Lool dundal sa dundu gi njariñ la ci ñun, dundal dundal ba say may di baawaan, ba say may di baawaan. Yaayu ma joo
dundal ba mu yàgg lool dundal.
Yaayu Moodu Mbaw gi njariñ la ci ñun, Yaayu ma joo
dundal. may di baawaan.
Ana soppe yaayu ma joo jóg leen taxaw dundal. Yaayu ma yàlla nga gudd fan dundal. Sama baay bi gërëm na la dundal. Dundal ba fi yàggee dina baax dundal. Ba say may di baawaan.
Ba say may di baawaan dundal.
Dundal
ba mu yàgg lool.
Sunu baay Papa Mbaw gërëm na la yaay. Na ñëw waay, na ñëw.
Say may di baawaan.
Yaayu ma sama baay Papa Mbaw gërëm na la, gërëm na la.
Waaw waaw.
Sunu góor gi gërëm na la, gërëm na la. Yaayu ma boo fi yàggee dina baax, desel barke bi waaw. Ba say may di baawaan, di baawaan. Ku sopp sama yaay yu ma jugal taxaw ca kaw, jug leen waay.
Yàgg lool.
Ana ñu bëgg sama yaay yu ma jug leen taxaw ca kaw. La ci sunu góor gi dem na ni baay. Baay boo fi yàggoon dina baax dundal. Soo fi nekkoon dina baaxee dundal. Tant bi wéetal nga ko baay dundal. Baay Moodu, baay Moodu, waaw waaw. Basi. Ana ki fi gën a bëgg Rasulullah? Ana ki fi gën a bëgg Rasulullah?
Loxoy ñaan. Ya rabbana iftah lana baldana wa qulub ahliya imana.
Amiin.
Ya rabbana iftah lana baldana wa qulub ahliya imana. والطف بنا وخولنا وكلنا وهب لنا الحسن الختام ربنا. وصليا على النبي وسلم.
آمين.
واقضي حاجة كل مسلم.
آمين.
وصليا على النبي وسلم.
آمين.
واقضي حاجة كل مسلم. يسر لهم به الذي تعشرا. فكل ما يسرته تيسرا. يسر لهم به الذي تعشرا. فكل ما يسرته تيسرا. الله من كل كريم أكرم. من عمود خاطر له تكرم. أسلم له كل كلام إيماني. على عاصم لسان للرحمن. وجهه بسك بلا قرآن. تفاي سامو ونيراني. Yal na nu Yàlla féewale seytaane. Te boole noog Cheikh Bamba fil jinaani. Yal na nu Yàlla féewale seytaane. Te boole noog Cheikh Bamba fil jinaani. Ci barke Maam Adama sufi ilaahi. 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 Awal man aaxir man ilaahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.